Yéen kay ñaan di cekk Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca tey la tey suba la nettali gi tey la jàkkaarloo Ousmane Sonko jiital Pastef ak Adji Sarr. Bés bi la journée moom jiital Pastef ak Adji Sarr ñoom ñaar ñëpp tey ji ñoo ngay tase ji ci bureau Omar Maham Diallo, doyen des juges. Tey mu leer de. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne ginnaaw seen déglu ñoom ñaar ñëpp séparément, tey ji lañuy daje ci bureau ba, coow li coow li tey mu leer. Te moom njiital Pastef Ousmane Sonko rek nee na tey dina teew ca bureau ba. Adji Sarr nag moom nee na noppi na ginnaaw bëgg-bëgg bi nga xam ne tey ji daal antu na. Tey mu leer de. Vox Populi ne taaj tesante bi kay diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey ji daal du sedd déedéet, ndax ci kanam doyen des juges Omar Maham Diallo la moom Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi koy tuumaal tase ji tey ji. Les Échos ne waaye nag li jaaxal ñëpp mooy est-ce que Ousmane Sonko njiital Pastef tey ji daal dina wax? Loolu ñu jaaxal de. Source ne en tout cas daal moom njiital Pastef Ousmane Sonko tey ji na teew ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo, ndax itam bëgg-bëggam dëgg mooy coow li daal jeex tàkk, mu leer nañ bañ a xam fan la wànne di mujjee gi gëtam. Le Quotidien tey la gisee Ousmane Sonko Adji Sarr ci kanamu doyen des juges Omar Maham Diallo ci tribunal bu Ndakaaru. Direct News Adji Sarr kay bëgg-bëggam ak géntam yépp tey ji daal sotti na, ba tax moom dàmpkat bi nee na li am dëgg mooy procès am mbir mi leer nañ comme ni mu ko doon sàkkoo bés bu nekk. Ndaxte moom Adji Sarr nee na bu dee nag moom moo tooñ na yar bi dal ci kawam, waaye bu dee Ousmane Sonko jiital Pastef moo ko tooñ nañu rëq ndigam. Waaye boobu ba tey moom jiital Pastef daal jógewul ci kàddu mi, ndaxte nee na mbir mi complot dëgg la jëm ci kawam, te luy ji njaag njiitu réew mi Macky Sall nee na mooy njaag Serigne Bassirou Gueye procureur ba woon ak ñëpp ñi koy fexeel ngir yóbbu ko ci kaso bi. Yëglekaay bi yamu ca, ndaxte del na newaat ni même bu dee Ousmane Sonko dina teew tey ji ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo, est-ce que dina tontu ci laaj yi nga xam ne moom doyen des juges dina ko fësal jëmale ci kawam? Laas ne coow li coow li tey mu leer, ndax tey la tàkkee seen digg diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ginnaaw coowal ndàmp li jolu ci réew mi bu fukki bakkan ak ñeent rot ci. Lii L'Observateur ne gisee Ousmane Sonko Adji Sarr tey ji daal du sedd, tey du neex de. Critique ne coowal ndàmp li jol ci réew mi, confrontation bi tey ji lay door, waaye daal jeexagul. Libération ne seen confrontation diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr tey ji la 11 waxtu, maanaam 11 heures ci suba. Alerte Quotidien na leer ci bopp ñëpp, ndax Ousmane Sonko du tontu benn laaj boo xam ne bàyyeekoo na ci doyen des juges Omar Maham Diallo. Yëglekaay bi ne fàttaliku leen ginnaaw dégloo moom Ousmane Sonko ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo, am na laaj buñ ko laajoon Ousmane Sonko ne dafa doon dàggaafu gaay, ndaxte nee na leen laaj yi nag bu ko kenn laaj, ndax mayuma kenn mu may laaj genre laaj yi. Yëglekaay bi ne en tout cas seen face à face tey ji daal moom Adji Sarr, Ousmane Sonko ak doyen des juges Omar Maham Diallo tey daal du sedd. La Tribune ne Ousmane Sonko Adji Sarr tey ji lañuy jàkkaarloo face à face, corps à corps, ñu xoolante ci bët. Te tey ji li xewoon ca salon de massage bu Ndeye Khady Ndiaye bi lépp dina leer. Li leeragul kay mooy coowal ñaari député ak mbiru Amy Ndiaye jolli woon ci Assemblée nationale. Bés bi la journée ñoom ñaari député ba tey ji daal des na leen tege gët, gars yi gisaguñu leen de. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne ñaari député sax est-ce que sax nekkuñu ci kër Serigne Moustapha Sy. Vox Populi ne coowal Amy Ndiaye kay parlement bu CEDEAO juuxu na ci, te gars yi nee nañu seen bëgg-bëgg nag mooy yoon di justice def ci liggéey ba mu jeex tàkk, ndaxte nee nañu dafa doy fitna ñi teg jigéen ñi jeex ci réew mi. Ba tax nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy yoon def liggéeyam ba mu jeex tàkk, waaye tamit ak daan la ñuy sàkku ci kaw ñaari député di Mamadou Niang ak Massata Samb. Yëgle kaay bi ne waa Ligue sénégalaise des droits humains nag nee nañu li xel ci réew mi daal neexul, ñu ngay artu de. Les Échos ne Massata Samb ak Mamadou Niang ñoom ñaar ñëpp waa dig seen tànk la ñu nekk ngir teg leen gët, te gars yi nag génne nañu ngandam maamu mooy ngir teg leen gët. Maître Baboucar Cissé di avocat Amy Ndiaye dem la déposé plainte bi ci kanamu procureur de la République. L'Observateur ne même bu dee waa Yewwi nag ñoo koy taxaw temb ak riposte, coalition Wallu Sénégal nag ma ngay dox tànki jàmm ngir lépp tegu ci suuf. Enquête ne ñoo ñaari député yu Yewwi boo mayulee dañoo nar a ñàkk seen mandat génn ci Assemblée nationale. Waa lii tamit mbaa jàmm la. Enquête ne déggoo ma de, ñoom ñaari député yi kay bu dee nag ay daan lëlu na seen kaw, seen mandat député daa lay wax ni kay dañ koy ñàkk. Source a ne ñoom ñaari député nag ñeenti mbir ngi ngàll seen kaw, ndax ñeenti délit lañ leen toppee. Sud Quotidien waa Ligue sénégalaise des droits humains, parlement bu CEDEAO, imam yeeg ulama yi ñoom ñëpp dugg nañu coowal Amy Ndiaye yeeg ñaari député yu Yewwi Askan Wi, te ñoom ñëpp nag seen bëgg-bëgg nag moo di fitna gi ni teg soxna yi jeex tàgg ci réew mi, waaye tamit ay daan daal lëlu ci kaw gaay. Laas ne Pape Alé Niang nag léegi mu génn ci mbale mi, génn ci kaso bi dem këram. Vox Populi ne Pape Alé Niang daal jàppale ne ginnaaw 3 fan yi nga xam ne su mën na ko grève de la faim nag ma ngay gën a loof wér gu yaram di gën a sutante, ndaxte bu na sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne soxnaam si yëkkati na ko, nee nag état de santé moom Pape Alé Niang ma ngay gën a doy waar, ma ngay gën a gàllagoose. Yëgle kaay ne Pape Alé Niang nag aljuma gi ñu dëgmal la ko juge d'instruction nar a déglu. Waaye li am ba des, waa CAP ak taskatu xabaar yi ci réew mi yëpp fi ñu tegoon seen tànk daal bàyyuñ ko, ndaxte gars yi nee nañu nag seen bëgg-bëgg dëgg ak seen yitte moo ñu tegi ko loxo bàyyi ko mu ñibbi këram. Libération ne mbambulaa dëgg nag moo am ca mairie bu Rufisque Nord, ndaxte yoroon gu bon dëgg lañ fa nemeeku ci atum 2021 gi. Yëgle kaay bi ne maire ba woon di Omar Mané moo nekkoon maire ba noppi nekk président commission bi nga xam ne mooy joxe marché yi. Waa lii tamit dëgg la. Moom Libération yamu ca, ndaxte nee na Sow entreprise ak Gama construction ak travaux publics lu ëpp ci marché yi Rufisque Nord yi yëpp ñoo ko gagné. Te li gën a doy waar ci mbir yi mooy ay marché yoo xam ne fay nañ ko ba noppi, waaye fran dal di xëddeen, ndaxte marché yi ci boppam waxuñ sax ay waxi pare, waaye tàmbalegul sax, donte nag koppar yëpp génne nañ ko. Lii Laas ne premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ma nga ca Paris, waaye ci table ronde bi ñu amaloon ak i partenaires yi nag jëm ci développement Niger, moom Amadou Ba taxawu na bu baax a baax waa Niger, ndax li ñu soxloon ci xaalis am nañ ko ba doublé ko. Les Échos ne Amadou Ba kay premier ministre bu Sénégal ci kanamu bailleur yi la taxawoo Niamey ba mu am lu toll ci 14 milliards ak lu teg. Te ñoom waa Niger seen bëgg-bëgg nag moo doon am lu toll ci 6740 milliards, maanaam ginnaaw taxawaayu Amadou Ba ak jàppaleem duubal la ñu soxla woon. Direct News ne Doudou Ka nag fësal na ay bëgg-bëggam ci bopp ministère bi ñu ko dénk jëm ci wàllu dem ak dikk bi ci jaww ji. Yëgle kaay bi ne ci waaye Assemblée nationale la fësal bëgg-bëggam dëgg moom Doudou Ka, ndaxte nee na aéroport bu Ndar Géej, Kolda, Matam, Ziguinchor ak Linguère dinañ ko ubbi, waaye tamit liggéey dina door ci aéroport bu Tamba, Kédougou ak Cap Skirring ci ñaareelu pàcc bi. Te suñu réew di Sénégal dina am nag benn école boo xam ne mooy tàggat ndaw ñi jëm ci wàllu dem ak dikk bi ci jaww ji, te loolu fii atum 2023 lépp dina noppi. Yëgle kaay bi ne Doudou Ka yamu ca, ndaxte nee na lu toll ci 462 milliards la ñuy dugal ci 15 projets, lépp jëm ci dem beeg dikk bi ci jaww ji ci Sénégal. Le Soleil ne moom Doudou Ka kay yamu ca, ndaxte nee na Air Sénégal ci woom nag la ñu nar a soppi toogaay bi ak doxalin bi ngir lépp doon mbégte ci askanu Sénégal ak way jëfandiku yi. Sur Quotidien moom Doudou Ka nag jaaram ci Assemblée nationale daal seddul déedéet, ndaxte Guy Marius Sagna dal na ci koom, ndaxte nee na ko sa tabb ci bopp ministère bu ñu dénk wala dem beeg dikk bi ci jaww ji mooy dooleel nervi yi ci réew mi, ndax promotion nervi dëgg la la Macky Sall defal yow Doudou Ka. Mu ngi ñaaw de. L'évidence ne plateforme des jeunes dynamiques républicains taxaw na ni ki démb ci teewaayu ay xale yu jigéen yu bëri ci réew mi, ñoom ñëpp joxante daje ci permanence APR ngir fële seen bëgg-bëgg ak seen jàppandal ci njiitu réew mi Macky Sall. Yëglekaay bi ne ñoom jigéen ñi rek nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg mooy gunge Macky Sall ci liggéey bi mu sumb ci réew mi, teg Sénégal ci yoonu émergence, waaye tamit jàppale ko, dooleel ko ngir mu am ñaareelu quinquennat ci boobu réewum Sénégal. Ñoom jigéen ñi nag yamu ca, ndaxte nee nañu dootuñu seetaan mukk gaay di dal ak a songu njiitu réew mi Macky Sall. Bés bi le jour ne ginnaaw gaynde Sénégal yi na seen toog ca Qatar, ñu ngi leen di xaar ci Dakar 16 heures, maanaam 4 waxtu, ci aéroport international Léopold Sédar Senghor. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sur lamb mi ñuy fësal jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 mi ñu jàpp benn fan ci weeru janvier atum 2023. Yëglekaay bi di faral fàcce seen jaar-jaar ñoom ñaar ñëpp laata seen jàkkaarloo. Libération moom ma nga ca waa ji ñuy faatoon ca Kër Massar, ndax waa ji paak lañu ko jam mu dee. Yëglekaay bi nag lépp règlement de compte la, te ñoom ñëpp ay mandikat la ñu yoo xam ne ñoo doon defante seen biir, te mandikat bi faat naataangoom bi sant Jaane ginnaaw jëfam ginnaaw daa daw ci Bignona, te foofu lañ ko jàppee. Mais da ngay seet.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
Sëriñ Ngor Jëm yi mooy borom kéemaan, di sëtub Sëriñ Mor Ja. Ku ko xam xam luy kéemaan. Kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram. Lu waay di jàmbat, bu ci jugee mu jug ci sa yaram. Ku rab jàpp, jinne mbaa nga hémorroïde mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan, ñëwal ci moom, lépp lay dindi. Bëgg nga listixaar gu leer, bayre, yokkute mbaa lu lay aar, bul ko waaj, ñëwal seet ci Sëriñ Ngor. Mi ngi Tëngeej are xaal. Wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48.